Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu suñu wayjur wi nga xam ne moo toog ci jataay bi, te ki sabab jataay bi muy as-sayida Soxna Maymuna Mbàkke bintu Cheikh Abdoul Ahad. Ñu ngi leen di nuyu ci turam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke alxalifatul aam li taifa al muridiya, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Nee na mi ngi nuyu itam Sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne moo toog ci jataayu Sëriñ Abdoul Ahad, nekk ci bopp kër gi. Nee na mi ngi koy nuyu di ko jottali ay cantam, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi ci ay mbokk, tàmbalee ko ci waa kër Sëriñ Abdou Lahad yëpp, muy doom bi góor yi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ bi, ak jigéen ñi ñi nga xam ne ànd nañu ak moom teew ci jotaay bii. Ñoom ñëpp nee na mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di nuyu mbokk yi fi teew yëpp itam, jóge ci barab yu fasantikoo, mbokki taalibe yi, mbokki bopp yi, ak lajna bi muy commission bi nga xam ne ñooy saytu màggal gi. Ñoom ñëpp nee na mi ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax ci seen taxawaay ci bis bi. Nee na mi ngi nuyu bu baax itam mbokk yi nga xam ne ñoo doon def waxtaan wi, tàmbalee ko ci sëñ Mouhamadul Fadil Bousso, sëñ Cheikh Mbacke Niang, sëñ Xaali Jaxate ak sëñ Mbacke Abdourahmane ci commentaire yi ñu ci def, ak sëñ Abdoulaye Jaxate mi yëpp daal. Nee na waxtaan wi kenn ku nekk tomb bi ñu la joxoon jox ko ko àqam ba nit ñi jariñu nañ ci bu baax a baax. Nee na ko ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jottali ay cantam, di wax nag ne lii mu leen woo maanaam yëfam la, alalam la, muy xam-xam. Ndax ku ko xam xam ne ku bëgg xam-xam la, bëgg boroom xam-xam yi la. Firnde ji mooy daara ji nga xam ne taxawal na ko ci dëkk bi, te ay junniy junniy nit di fa jànge, ci njiital doomam ji di Sëñ Amsatu Jaxate, muy daara joo xam ne mbooleem yi nekk ci département bi ak région bi amul bu ko ci man ci ay résultats yu baax. Kon nag kon moom mi ngi bay waaram ci tool bi, booleeg bëgg gi nag nga xam ne fu waxtaanu diine yi nekk dana ko teewlu, tàmbalee ko ci jumaa ji yi ñu fiy def yëpp, da koy ànd ak ñi koy def, léeg-léeg mu teewal boppam, léeg-léeg mu laaj kale yi déglu ko. Kon kooku xam-xam ñor na ko, bëgg na ko. Loolu nag daf ko doon ci ay waajuram, ndax ñi nga xam ne ñooy doomi Sëñ Tuubaa yu jigéen yi, ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom boroom xam-xam nga woon. Man Yàlla dogal na gis naa ci bari seeni leetar ñu doon bindante, waaye sax daawuñu bindante wolof, mais arab lañ daan bindante, arab yoo xam ne soo ko gisoon ci jamono ji da ngay defe ne sax daal ñi ko bind du ñu ay jigéen, ndax kawewaayu niveau bi nga xam ne ci la ñuy waxe. Loolu nag kon li muy wund rek mooy doon jigéen teewul maanaam bay sa waar, teewul sàkku li nga war a sàkku, am li nga war a am ci yoon wi. Loolu nag kon royteef la ci woo xam ne doom yeeg jarbaat yeeg ñëpp war nañ ko def modèle ci di ko roy ci doxin woowu. Comme dafa guddi nag, ñu ngi sant ñëpp daal, rawatina itam organe de presse yi nga xam ne teew nañ fi ñëpp di jël wax ji di ko tasaare. Nee na ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di leen séntu it ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy màggal gi, di leen séntu ci ànd koog yéen ñëpp, di ñaan Yàlla Àggale ñu ca te lépp lu ñu fa def ci ay ñaan ak ci alxuraan ak ci xasaayit, Yàlla nangu ko, jotali ko Cheikh Abdoul Ahad bi barakat Cheikh al Khadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.